مصطفى وصليا يا إلهي وجزيا.
Aouzu billahi min ashaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci sangu-sang yi te mooy Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mboolem téléspectateur bu ñu bàyyi xel wala mboolem internaute bu ñu bàyyi xel ci ATV, la première chaîne urbaine de Mbour, waaye boog dañu bàyyi xel ci X Mbour info.com, maanaam XFM, wala dañu bàyyi xel ci ëtt Maodo TV, nuyu nañ leen, ziyaare leen, bége leen, ñaanal leen Yàlla bu leen kenn ëppale ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Ku gis fii ñu ne nag xam ne ñu ngi ci dëkk bu tedd bi. Ku gis fii ñu nekk xam ne ñu ngi ci dëkku maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy bi, jàmbaar ji radiyallahu taala anhu. Ñëw nag ci ziar général bi nga xamante ni tabarakallahu nit ñi namoon nañu ko, ndax Covid beeg yi ni demee yàgg na lool ñëwuñu Tiwaawan. Tey doomu aadama yi fàqee fu ne partout dans le monde ñëw Tiwaawan ci dëkku leer bi ngir daal di ñëw feeñal ci seen yeesal seen pas-pas, waaye itam daal di yeesal seen ziar. Moo tax ma àndandoo ak sama naataango Alaaji Souleymane Ndiaye mu baax mi, tabarakallahu mu ngoogu. Dañ koy jox mu nuyoo ak mbokk internet yi, nuyoo ak mbokk téléspectateurs yi. Bu ko defee ñu nag yéen la dara du leen fu umpu fii nga xamante ni mooy ci Tiwaawan. Dina leen defal ay invité yoo xamante ni dina leen jëli indi leen fii, waaye dina leen wan lépp loo xamante ni mooy ay waxtaan ci biir salle bi ci suñu ginnaaw. Kon Alaaji Souleymane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi laa fay, Alaaji Pape Samb bu Rasulillah. Maa ngi ziar képp koo xam ne rek waxtu yi yaa ngi nuy bàyyi xel fii ci ATV, rawatina ñu ànd kook télé bu mag bi leen di ëttu Maodo, ànd kook seen rajo bu mag bi leen di XFM Mbour 95.2. Tey nag, comme nu ko sunu mag waxee, sunu naataango di ku ñu jiit ci métier mi di Alaaji Pape Samb mu Rasulillah, tey ñu ngi fii ci diwaanu ndeysaan Tiwaawoon. Tey nag moom foo sànn mbatt mu tak, macha Allah, doomu aadama yi jóge fu ne ñëw wuy si ki nga xam ne mooy Serigne Babacar Sy, moom mi nga xam ne moom moo waral lii di ziar général. Ziar général nag muy lu am solo, muy loo xam ne nii ndeysaan waa suñ ko tuddee rek xel yëpp day dem ci Serigne Babacar Sy Sifa Gueye Demba. Kon nag tey suñu teewaay bi fii loolu rek moo ko waral. Ñu ngi nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy bàyyi xel ci ATV, rawatina ni ma ko waxee woon sànq rek ci seen mag bi di ëttu Maodo ak XFM Mbour 95.2 FM, la rajo à nord. Ñu ngi lay ziar bu baax, di la ndokkeel Samb ci sa yaatal, ci sa mun a dalal nit. Macha Allah, ñu ngi lay kontaane bu baax, di la ñaanal Yàlla lii itam Yàlla bu mu nekk sunu mujj daje. Ñu ngi lay ziar bu baax Samb, di la kontaane. Xanaa ñu jox la kàddu gi rek nga wéyal ci kanam, ñu commencé waat liggéey bi incha Allah. Ba bisimilah.
Mu ngi noonu, Alaaji Souleymane Ndiaye mu baax mi, mu tedd mi, mu yiw mi. Kàddu yi am na solo, macha Allah, tedd na waaye itam am na solo, tabaarakallaahu. Tey nag ñu def déployer moyen boo xamante ni boo am solo la, ànd ak suñuy mag, suñuy nijaay, suñuy kilifa, ku ci mel ni Serigne Idi Niang mu baax mi, waaye itam sëñ Ali Ngone Ciss. Ñooñu bu ñu leen jukkee rek dañuy jukki ñi nga xamante ni dañuy limaale ñëpp ñi nga xamante ni ñoom la ñu àndal ci liggéey bi. Dara du leen umpu fii ci Tiwaawan incha Allah. Waaye Souleymane, dafa am benn laaj bu ma la bëgg a samp. Bi nga yaa de cela 2 ans ziar amul, gàmm amul, ñu ni ziar général ren dafa am Tiwaawan, ban yëg-yëg nga am ak bi nga ñëwee ba dugg ci Tiwaawan, mbooloo mi nga gis, nan nga ko gisee?
Waaw, yëg-yëg bi ma am, Xaaji Pape, mooy yëg-yëg boo xam ne ni moom la taalibe rek mun a yëg, parce que itam ku nekk xam na ne Tiwaawoon, même suñu waxu dara sax, taalibe yi dañu koo namoon, parce que dafa tëj lu yàgg loo xam ne ni tijjiwul. Kon nag suñu dellusiwaatee fii ci ndigalu Serigne Babacar Sy Mansour, képp koo xam ne taalibe nga, ci sa xol taalibe rek a ci nekk, li nga yëg mooy mbégte. Mbégte googu nag moo waral suñu teewaay fii, moo waral sa teewaay ak képp koo xam ne rek yaa ngi fii ci diwaanu Tiwaawoon. Macha Allah, tey comme ni ma la ko waxoon ci njëlban, foo sànn mbattu mu takk. Loolu nag li koy wane mooy borom bés bi moo toll noonu, te borom bés bi moom mënal la lépp boppam, muy Serigne Babacar Sy Sifa Gueye Demba, moom mi nga xam ne ni ndaw ñi ñëw nañ ci gannaawam, mais dañ koo fonk, bëgg ko lool, ndax itam loolu Yàlla moo ko jagleel. Da ngay dégg ca woykat ba di way naan ganay goney judd ci gannaaw mbay, gisuñu mbay te mbay la nu gëm, te koo ci waxal mun la maam mbay mooy sa maam. Loolu rek mooy firndeel que ne Serigne Babacar Sy cofeel bi nga xam ne nii ndaw ñi am nañ ko ci moom, rawatina mag ñi. Moo tax daal, Haj Pape, yëg-yëg bi ma am daal mooy yëg-yëg boo xam ne ni taalibe moom rek la mun a am, muy kontaante ak mbégte ci dellusiwaat fii ci suuf si sell si nga xam ne tàbbi seen si Haji Pape Samb mu rasulillah.
Alayhi salaatu wasalaam. Sama rak, sama xarit Alaaji Souleymane, macha Allah, bég nañu, tabaarakallahu. Souley, du ma la bàyyi ndax ci kanam tuuti maag yow ñoo fi fas yéene yendu di bégal nit ñi ci ziar bi, di leen wax li xew ci ziar bi. Waaye Souley, démb ku ne xam na ne moo nekkoon gàmmu soxna Umu Xayri, macha Allah. Démb ñu ñëw fa, sëriñ si yëpp ñëw, tabaarakallahu, waa kër Cheikh Seydi Hadji Malick ñëpp ñëw teew, ñi mënta teew am ñu ñu yabal.
Tey nga gis union boobu am ci kër maam Cheikh Seydi Hadji Malick, nga dégg seen waxtaan, mu nekk waxtaan boo xamante ne dafa riche trop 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 trop. Loolu itam tey boo ñu ko mënoon décortiquer wala jàngat boo ciy def.
Waaw, jàngat bi ma ciy def rek mooy jàngat bu am solo, parce que itam kër maam Cheikh Seydi Hadji Malick, ni ko kilifa yi waxe woon rek, ñun taalibe yi ñun la ñuy noppal, parce que am na mbir moo xam ne nii su fekkee ne da nga juddu woon dégg yenn wax yi yoo xam ne ni sax ñun duñ ca jaaraat ndax du teggin. Waaye tey nga gis kër maam Cheikh Seydi El Hadji Malick daje gi ñu daje ak ni nga xam ne ni moom la ñu booloo def union, parce que dañ ne mbooloo mooy doole. Ñoom nag alhamdulilahi rabbil alamin ba ñu demee ba comprendre ne mbooloo mooy doole, ñoom ñëpp ñu boole seen i pas-pas, boole seen i yéene ngir rek liggéeyal seen maam Cheikh Seydi El Hadji Malick. Kon nag mbégte gi may am, wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ne mbégte mi ma am, li ma la ko waxee woon sànq rek, moom la mbégte képp koo xam ne tàbb si nga fii ci Tiwaawoon, mbégte mu mel noonu nga am. Kon nag daal kontaan bu rëy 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 la ñu yëg suñu xol. Ak li ma ci gën a amal solo mooy message bi nga xam ne ni moom lañ fa lancé démb, muy message bu am solo, mooy yaa xam moo xam ci ndaw ñi la, dégg nga li ñu leen soññee, moo xam ci ñoom ci seen biir la, dégg nga ni ñu jaayante ak pas-pas bi nga xam ne ni itam jaayante nañ kook seen ki nga xam ne moo fi toog di Serigne Babacar Sy Mansour. Ñu koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam te yokk ko wër bu lu bare bare, lépp loo xam ne naanal na ko maamam Cheikh Seydi Hadji Malick, Yàlla def li naal yëpp sotti te mu sotti nag ci ayam xaspaam. Loolu daal laa ci amoon ci yëg-yëg, wax dëgg Yàlla sàmm.
Jërëjëf Alaaji Souleymane, yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp ci darajey Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Serigne Babacar Sy Mansour mu yàgg fi lool, wér lool, ba jumaa ji suñu ginnaaw mu àggali ko, inauguré ko, waaye itam jiite nu ci ay at yu bëree bëri. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko defal ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon nag Souleymane Ndiaye la ak Pape Samb bu Seydina Muhammad fii ci Tiwaawan, teg leen foofu seen baaraam, ñu dem seeti ñeneen ñu ñëw wax ci leneen. Kon nag ATV, la première chaîne urbaine bu Mbour, XFM di rajo bu mag ba nga xamante ne moo ne ca Mbour, ak ëtt Maodo télé bu mag bi, tabarakallahu, dara du leen ump ak ñoom. Kon Pape Saliou moo ne ci caméra bi ak Modou Ndom, teg leen foofu seen baaraam.
مصطفى وصليا يا إلهي وجزيا.